Ne mooy beneen daayira boo xam ne Yoff la nekk, mu ngi nekk Tongoor, mu ngi tudd Al Mabda wal Aqida. Yàgg nañ di ñëw Tiwaawoon, tey ñu ñëw seet si leen, Média Info ñëw seet si leen pour ñoom ñu waxtaanal ñu seen historique gu daayira bi, kañ la sosu, kan moo leen jox tur, fan lañ jokku ak seen organisation naka lay demee. Kon ñu jox suñu wayjur Mamadou Mbengue incha allah mu tijji, bu ñu paree incha allah ñu jël yeneen intervenant yi. Góor gi bismillah. Bëggoon nañ xam daayira bi kañ lañ ko la sosu.
Waaw.
Ak turam ak yooyu.
Waaw, asalaamaaleykum waa Média Info. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq, ndax li lu rëy la si ñun. Média bu dérangé wu ñëw fii, defe naa c'est pour la première fois ñu am ko. Voilà, donc muy daayira boo xamante ne ñu ngi ko sos en 1986. Waaw, c'est Yoff Tongoor. Donc bi ñu koy sos ay xale yu ndaw lañu, ay tout tànk lañu. Donc maanaam mën naa wax ni sax ba ñu koy sos ñun ñëpp kenn amu si woon soxna. Donc suñu ñetti yaay yoo xamante ne yal na Yàlla fayal ñu leen, jiitu yi nañ ñu, ñoom lañ daan àndal ñu ñëw fi di ñu toggal. Booba sax benn tout super bu ndaw rek lañ daan indi, mais gis nga léegi macha allah dinañ fi indi presque ñaari bus ak lu topp. Donc nga xam ne daayira bi jox na ay dox na ay jéego yu méttee métti. Voilà, donc daayira bi moom bi ñu ko sosee ba tey, bon, ñu ngi siy def lépp la nga xamante ne mooy lu ñu man. Voilà, di yaakaar tamit ñi nga xamante ne ñoo ñu war a dimbali, ñu ñuy dimbali chaque année. Donc am nañu ay bonne volonté yu nekk Tongoor yu nga xamante ne chaque année danañ ci jàpp. Voilà, mënuma lim sax, su ma limee. Voilà, damay am ñu ma bàyyi. Donc vraiment, waaw, grosso modo. Voilà, noonu lañ doon sooxee.
Daayira bi ban sëriñ ngeen jokku?
Waaw, si Seydou Nourou. Moom moo ñu jox turu daayira. Seydou Nourou doom la ci maam Abdou Aziz Dabakh. Voilà, donc moo ñu fekkoon Tongoor jox ñu tur. Mais Yàlla dafa def li gën ci moom. Ba tax na léegi doomam bu ñuy wax sëñ Moustapha moom moo yor daayira bi léegi. Voilà, chaque année bu ñu fi ñëwee dinañu dem ziyaare ji ko. Voilà, ziyaar ka daal waaw.
Bëggoon nañ xam tamit yan jafe-jafe ngeen am pour oote peut-être nit ñi mën leen teg loxo, ndax xam nañ ne liggéeyal yonent bi la. Waaye dafa am lu mu laaj.
Dëgg la.
Mooy lu ni mel wax nga ko léegi. Mënoo tudd ay tur. Waaye mën nga woo ñoo xam ne am nga yaakaar ne kat mën nañ leen jàppale.
Waaw.
Incha allah.
Waaw, loolu dëgg la, ndaxte kër gi bon ku ñuy wax imam Madické moom moomoon suuf si. Voilà, bi mu ko moomee après la ñu si sédd benn parcelle bi ni mu ci séddee waa Taysir, sédd si seen waa daayira. Voilà, donc boobu ba léegi nag lépp lu nga xamante ne mën nañ ko rek ñu ngi ko siy def. Ba ren gis ngeen travaux yi nga xamante ne moom lañ fi tàmpa entamé nii. Voilà, muy travaux yoo xamante ne vraiment dañ ko bëgg a liggéeyal benn préau bu mag. Voilà, def ay néeg ci kaw. Donc muy liggéey boo xamante ne macha allah dafay laaj ay bonne volonté. Voilà, donc parce que waa daayira bi rek gis nga ñëpp ay tout tànk lañ. Li fi nekk ay mag bëriwul, parce que boo koy seet man maa fi nekk mag, ñi si des ñëpp ak sama rakka ji. Voilà, ñi si des ñëpp ay tout tànk lañ. Donc ñoo xamante ne sax liggéeyaguñu. Donc vraiment soxlaa nañu ndimbal, soxlaa nañu ndimbal. Képp ku nga xamante ne dégg nga suñu message bi rek tey dimbaliwaate, ñu ngi lay oo pour nga ñëw jàpp ci. Voilà, donc ku mel ni Pape Seck, ku mel ni Mafal, ku mel ni aussi Abdoulaye Diouf Sarr, ku mel ni monsieur le maire. Voilà, ñun ñëpp, voilà, xeebuñu dara, lu waay mën a am rek pour jàppale ñu. Voilà, on est preneur.
Macha allah.
Voilà.
Macha allah, yal na Yàlla yombal.
Amiin, amiin.
Chantier bi buñ fi ñëwaat incha allah déwén, bëgg nañ fi ñëwaat wala déwén jéeg, bëgg nañ incha allah chantier bi pare. Kon suñu wayjur ñu jox la nga sànni si kàddu. Nan lay demee daal, xale yi ñoo yor liggéey bi wala ba léegi mag ñi ñu ngi si di jàpp?
Salaamaaleykum, salaamun aleykum rahmatu minallah ilaykum.
Maaleykum salaam.
Ñu leen di sant di leen gërëm waa Média TV, Média Info TV. Daanaka lii si amoon solo yëpp sama mag ji Baye Modou wax na ko, mais ni nga ko xalaate noonu la demee. Daayira bi daal noonu mu la ko waxee noonu la demee. Ñun nag ñoo ngi fi comme ni ñuy ñëwee Tiwaawan. Noonu nga may laaj, donc dina am ñu fi jiitu see xale yu baax, wax dëgg Yàlla, yu joxe cër, yu nangoo liggéey.
Yoo xam ne ñoom ñoo fiy jiitu presque, ñoom ñooy def lépp.
Ñooy def liggéey bi yëpp,
Waaw, liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def ak ñi ñuy àndal. Léegi ñun bu ñu ñëwee, comme moom tamit mag la, mais mag moo xam ne mi xale yi yóbbuluñu ko dara. Daanaka moo xale yi ñoo fi ñëwandoo, ñoom ñoo fi nekkoon di def li nga fiy gis nii yëpp rek, pratiquement ñoom ñoo ko fi def. Léegi nag moo am benn bis boo xam ne bii jiitu si na, ñaari bis yi dañuy xëy ñëw, comme tey dañuy xëy ñëw. Waaw, léegi bu ñu amul retard, ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëw yendu si Tiwaawan. Boo amee retard rek léeg-léeg, comme ni mu demee nii, am na boo xam ne bi yëgseegul, moo ngi si yoon, mais ñeneen ñi ñoom yëgsi nañu. Mais nag ay xale daal ñoo si ëpp.
Dëgg la.
Ay xale ñoo si ëpp.
Si programme bi tam bëggoon nañ nga wax ñu côté diine ji, da ngeen di wàccel kaamil, da ngeen di wasifa, da ngeen di joxe ay dog pour li nga xam ne mooy guddi mawlid bi, loolu tam bëggoon nañ nga ñëw si.
Waaw, diine ji moom wax dëgg Yàlla nañ si ñu si góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan. Doon nañ def saa bu ñu ñëwee bisu gàmmu ñu wàccee kaamil. Ba démb rek maa ngi koy wax Omar Thiaw, ma naan kaan loolu lu ñu war di nemmeeku la, yow surtout yow ak Matar Ndiaye. Démb rek maa ngi koy wax Omar Thiaw, loolu lu ñu daan def la bu ñu masaan ñëw, bu ñu yegsee bu bésu gàmmu ñu wàccee fi kaamil wasifa. Bi ñuy door a commencé moom dañu daan ñëw jàng kaamil wasifa si suba gi ba guddee ñu wasifa waat, ñu door a commencé. Mais yooyu nag xëy na peut-être jot yi mooy dem ba dootul amati. Léegi
jar na bàyyi xel daal, xam ne bésu mawlud la, bésu jaamu
Waaw, mais dinañuy wasifa quand même suba, nañu wasifa suba ak ngoon. Ñu ñëw pratiquement xale yi fi nekk ñu si bari jël nañu wér. Waaw, ñu si bari jël nañu wér. Waaw, ñu si bari jël nañu wér.
Xam naa ñu ji ma xool suñu yaay yi bu dee mën nañ am kenn rek mu jël kàddu.
Loolu daal kii
Yàlla rek, ndax ñun bés bi day suñu bés, muy bés boo xamante ne dañu ko bëggal suñu bopp te Yàlla tax, muy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi siy teew nag di jàppale suñu maam Maodo ci bés bi. Kon nag yaakaar naa ne lépp lu ñu fi bendele doomu aadama rek xeeb nañu ko, lépp lu ñu fi def si nit ñi bég rek xeeb nañu ko. Xale yi nag macha Allah ay jàmbaar lañ, lépp lu ñu man rek ñu ngi koy def pour nit ñi bég si barke Rasulullaay. Loolu
daal jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu si waañ wi bu baax.
Góorgóorlu bu baax si waañ wi, vraiment ñu ngi góorgóorlu waaw.
Lan ngay lancé nag comme appel si liggéeyu dal bex yooyu, ndax xam nañ ne chantier dafa metti te xëy na du ñàkk ñu soxla ndimbal lu ni mel. Ñi lay seetaan mën nañ ñëw, ku bëgg a dimbali daayira bi fu muy jaar yu ni mel.
Waaw, loolu moom dëgg la, wax dëgg Yàlla soxla nañu ko ba instant bi ñu toll daayira bi soxla na ndimbal lool. Ah, ñun nag Yoff la ñu dëkk te xam naa ne yow xàmme war nga ma ràññee bu baax, ndax ñoo bokk suñu kii boole sa ndëngaañ dañu fay daje. Ndimbal li nag dama ne nañ ko njëkkee suñu bopp, ndimbal na ca fekk loxol borom d'abord, waaye nag suñuy autorité itam lu ñu jàppalee ñu jël, ndax vraiment soxla nañu ko. Waaw, soxla nañu ko lool, ndax daayira bi booy xool daayira xale rek la, yow gis nga teg nga sa bët, ay xale rek lañ te seen doole barayul, te ngat ngati nañ góorgóorlu ba am fu ñu nekk ak muy seen këru bopp, abaluñu leen, luweewluñu leen, góorgóorlu nañ ba def fi tuuti. Kon nag lu ñu waay mën a jàppale te Yàlla tax rek, ñu ngi tàllal suñuy loxo di la ko ñaan nga dimbali.
Sama yaay booy, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla fay. Ku xool tëraay bi rek nga xam ne lii soppe yonent bi rek moo ko man, bàyyi suñu lal yi, bàyyi suñu éponge yi, ñëw tëdd si basang, loolu moom yonent bi rek moo ko man. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ngay am si organisation bi ak organisation bi nan lay demee? Waaw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Yoff Média, ma ñu ngi leen di ziar, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla si guddi gi ñu jëm nii, Yàlla barkeel ko. Ñuy nuyu président daayira bi Mbaye Moussa Mbeng, di nuyu Pape Thierno Seydou Nourou bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xamante ne nii comme ni ko grand bi waxee moo ñu jox turu daayira. Di nuyu bu baax Serigne Moustapha Sy bu Pape Thierno Seydou Nourou bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xamante ne nii moom moo fi ne, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, gën a dëgëral taxawaayam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di wax ne xam naa comme organisation daayira moom min ka ilayka la rek, loo si def moom daanaka si sa bopp lay dellu sewaat quoi. Di ñaanal bu baax xale yi nga xamante ne nii ñoon lañ nekkal, ñu doon ay xale yoo xamante ne nii franchement parler neex na ñoo nekkal. Aussi daayira bi comme ni ko grand bi waxee, bon daanaka ñett ñeenti mag Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Ñoom ñoo fi nekk, mais daayira bi ay xale rek la. Ñu nekk si loo xamante ne nii comme nawetab daaw bi dañu fi fekkoon mu xaw a am lu mu ñu def. Ren ñu doon duñ jiitanteex moom sax, mais ren Yàlla dimbali ñu ñu góorgóorlu ba ñu am lu ñu fi def. Di ñaan Yàlla balaa déwén Yàlla may ñu ñu defar ba macha Allah, ku fi ñëw nga xam ne bu ngeen fi ñëwaatee di ngeen ñu fekk ñu nekk si beneen toogin. Di wax ne daal affaire bi mu ngi nii, ñu ngi tàllal suñuy loxo ñëpp, ñëpp ñu ngi tàllal ñëpp suñuy loxo, di leen wax ne ñu ngi si liggéey, ñu suñu loxaa ngi see dem gaa, mais mu néew mu bari li ñu am ñu ngi ko see def, ñu ngi see def ñu doole, ñu ngi see def ñu xel, ñu alal, ñu ngi ko see def. Ku ñu si fekk sa it ñu ñaanal la Yàlla rek. Waaw, loolu daal laa si amoon lu ma si.
Loolu am na solo ndax liggéey bu am doole la. Day laaj ndimbal. Li olof yi wax tamit, ndimbal na sa fekk loxol borom, loolu yéen a ngi ci. Waaye bu leen état bi dimbalee wala ñi nga xam ne ñooy borom koom-koom yi dimbalee tamit du ko yàq, day gën a taaral mbir mi rek. Momad borom, bëggoon nañ xam kañ ngeen fi ñëw fii.
Bon, man ndëkk maa ngi fi depuis jeudi. Waaw, depuis jeudi maa ngi fi. Mais depuis jeudi ñu ngi fi, ñetti nit a fi jëkk a ñëw. Mais ñetti ñun ñi fi jëkkoon a ñëw taxul ñu ñëw nekk koñ jàkk toog fa. Jeudi lañ fi ñëw, mais bu ñu xëyee dinañ ñëw jéem a def li ñu suñu doole may rek, ñu defar ba fi mu yem. Parce que boo xoolee fii li ko sëkk daanaka 8 16 mètres dem na fi, 16 mètres suuf 8 dem na fi, te ñu ngi ko fi def entre vendredi ak tey ak vendredi ak démb si lundi bi. Liggéey bu metti la, si lañ góorgóorlu ba xam naa xale yi daal aw ma seen aw ma.
Yal na Yàlla fay leen lépp luñ ci def rek, yal na Yàlla fay leen.
Amin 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 amin.
Kon moom ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Aywa, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yombal mbiri daayira bi yëpp. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi dem beneen daayira incha Allah, jël foofu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.